Sidi Jamil ànd ak tàbbi aljana. Soppay Baay Ñas yi ànd ak tàbbi aljana. Ana soppay Baay Ibrahima Ñas ànd ak tàbbi aljana. Soppay Baay Abdoulaye Ñas tàbbi aljana. Soppay Baay Ablaye Ñas tàbbi aljana. Soppay Baay Ñas yi aljana. Ana soppay Baay Daraame yi ànd ak siggil nga Cheikh ànd ak tàbbi aljana. Aljana. Baay Daraame siggil nga Cheikh Tidiane tàbbi aljana. Baay Daraame yàggal te wér ànd ak tàbbi aljana. Baay Daraame yàggal te wér ànd ak tàbbi aljana. Ana soppay Baay Daraame loxo ca kaw tàbbi aljana. Ku mu jaaral loxo yi ca kaw mayal Cheikh tàbbi aljana. Ana soppay Baay Daraame loxo ca kaw tàbbi aljana. Ana soppay Baay Daraame loxo ca kaw tàbbi aljana. Dudu Fal mu Seex Tijaan moo ay tàbbi aljana. Fal mu Seex Tijaan moo ay tàbbi aljana. Fal mu Seex Tijaan moo ay tàbbi aljana. Seex Tijaan man gaaya buñ demee ca Mawlaaya, koo fa gis mu am raaya, Cheikh a tax mu doon waaja. Cant ak ngërëm laa ni war na jaam bi bu mu waame. Loolu la buur bi santaane ak rasuulu mi waaja. Ndax Seex Tijaan mayam rëy na, suñ cofeel ci moom tar na, mooy ci moom te gëm war na, moo ñu doy te mooy waaja. Kuy jullit na am farlu, bum iñaan te bum rëylu, nay woyof te nay doyloo, bum saboote kuy waaja. Sa waaja Seex Tijaan mayam rëy na, suñ cofeel ci moom tar na, mooy ci moom te gëm war na, moo ñu doy te mooy waaja. Su gisee ku am aajo, mbaa mu tiit ba far xaacu, mbaa mu jeexle far jaajoo, mbaa mu laaj la kuy waaja, ne ko laaj ma bul perdi, kaay ma wax la ab firnde, soo bañee sa mbir tardé, kaay ñu dem ci sunu waaja. Ndax Seex boo ko xamee waayoo ko, mbaa nga gëm ko doyloo ko, mbaa mu ñaan nga raayoo ko, danañ la wax ni mooy waaja. Kaay ma wax la njoolu Fuuta, Seex a ko fal ci biir Fuuta ak feneen fu dul Fuuta, fu mu fi dem di saf waaja. Moodu Xaali dem noonu, Baay Daraame it noonu, ndax mbuuti Seex a tol noonu. Kum daral du am coono, ku mu gërëm nga doon waaja. Baay Alaaji Siit noonu, Sëñ Ablaay Siit noonu, ndax mbuuti Seex a tol noonu. Seex kum gërëm du am coono, ku mu gërëm nga doon waaja. Way wi mooy lu fees tuuru, ndax Seex lim ñu sol ci ay nuuru, war na kon ñu koy jooroo, saxi naan ko yaay waaja. Maa ngi ñaan kenn ku nekk nga dendal jox ko loxo ni ko bal ma ak bal naa la, Yàlla bu fi kenn dem safara ci barke Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Jërëjëf Fass, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla fay la. Su ko defee dañoo bëgg a démarrer jotaay bi, ndax Yàlla dafa dogal dafa am dëkk yi fi yuy jógee fu sori, bàyyi seen lépp ngir Yàlla ak bis bi, ngir Yàlla ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Et te dafa am ñoo xam ne dañ ma ñor lool ngir ñu yëkkati ay kaddu. Te it ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser li nga xam ne moo jëm ci xadara yi nga xam ne rawatina muy abnaa aw xadaratu Tijaani, muy ñoom Mouhamadul Amin, ñoom it bàyyi seen yitte jógee ba Kaolack ci ndigalu Fata Sarr, Ndax déggante nañ barki démb, mu ne ma Lamine déggante nañ, nee naa ko na ngeen taxaw ci bis boobu ba ñoom it ñu am ci ay kàddu. Soo defee Maas kontaan nañ, suñu wóllëre la, suñu xarit la, waaye yitteem yëpp jógee ba Thiès ngir suñu jëmm yi. Kon Maas kontaan nañ. Abdou moom moo yor sax kii bi.
Fi Mahamadou Fata Sarr, Mahamadou Fata Sarr boobu nag ñu ngi koy dégg, mais lan moo tax ñu boole ñu ak moom? Mahamadou Fata Sarr, Serigne Abdou Al Amin moo ko jox ndigal muy taxawal xadara yi ca Dakar, wëlbati ko mu joxaat ko ndigal mu tasaare ko ci région yi, tasaare ko ci Sénégal yépp. Fata nag ku xam ndigal lim am, xam ne li muy liggéey kenn mënu koo téye. Ñun jege nañ ko bu baax, xam nañ ndigal lu wér la am ci li muy def. C'est que dafa yàgg dëgër fit te sëñ Abdou du ànd ak ku ragal. Ñun bi ñu nekk si daara ji, lu ñu ragal a def, Fata ñeme na ko def. Moo taxoon fii mu yegg si ñun bett ñu woon, ñun ñu nekkoon ak moom. Sëñ Abdou boo ko gisee da ko test ay yoon, jox na ko rendez-vous trois fois par 3 heures du matin. Heure bu ñëwee mu faussé, ne ko demal bu ëllëg. Mu demaat jógee ko Tivaouane, demaat Dakar, toogaat ba 3 heures du matin, ñëwaat Tivaouane, mu téyaat ko ba guddi jot, mu ne ko demal bu ëllëg. Mu demaat ba ñëw, mu ne ko dama doon natt sa pas-pas, ndax man manuma ànd ak ku yàkkamti. Si la ko jox carte, ne ko soxlaatul ngay am intervention sama diggante ak yow, heure boo bëggee ñëw nga ñëw. Bu xadara bi jubsee, kaaraange yi mat sëkk la koy jox, ay tur Yàlla yoo xamante ne benn bu si nekk dañ ko sikkar 24 millions ci benn tur Yàlla bu nekk, te juróomi tur Yàlla 12 000 kaamil danañ ko jàng. Man xam naa ci lu bari. Kon Fata ndigal la am loo xamante ne da koy jëfee. Léegi nag képp ànd ak moom ci ndigal loolu ngay tëgg. Ñii ñi bu ngeen gisee ni ñooy organiser affaire bi rek, ngeen xam ne si ndigal lañ tëgg. Kon ñoom la ñuy jox kàddu bi, ñu waxtaan, ñu wax ci turu Fata Sarr ak Abnaaw Xadra Tijaan yi bu Kaolack yëpp. Buñ paree ñu jox sëñ Maxtaar mu waxtaan ci ndigalu Alaaj Baay Dramé ak ndigalu magam sëñ Babacar Dramé, ñu jox ko mu waxtaan. Buñ paree ñu jox sëñ Abdoulaye Sy mi nga xam ne tey moom la ñu xoolee deret Seydi Hadj Malick, mu ñaanal ñi, ñu wax ñu ñaanal nit ñi ñu tasaaroo ba déwén incha Allah. Cheikh Mahamadou Amin moom la ñuy jox, bismillah.
Kàddu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara.
Boo moytu lu mel nii ña ngi koy def sax naan Fall. Yaakaar naa gis nañ convoi yi jugee Dakar pour jëm ca. Mu nekk am naaw xadra Tijaaniya bi nga xam ñaari xadra yi am, mais benn bi Ndofane la, benn bi Ndande Fall mooy am tey nii si bis bii ñu nekk. Ah, su ko defee ñun ñu ñëw teewal leen fii, ñëw fi nag fekk fi mbokk mu am pas-pas, mu am yitte, bañ jokkoo ak moom, bañ xamanteeg moom yàggut, mais am naa wax xadratu Tijaaniya, Cheikhu Tidiane moo ñu boole, mais gis nañ nattuwaayu pas-pasam malgré nekkul ci dëkk bi, waaye activité am yëpp daanaka fii la koy bàyyi xel. Biñ ñëwee nag fekk ko fi, cellule Abnaa Hadratu Tijaaniya, liy programme am mooy ñu fexe ba Sine Saalum ñun ñi ñu ko dénk, fépp fu fi dëkk nekk, liñ fa soxla mooy benn coordinateur ak benn coordinatrice, benn góor ak benn jigéen ku am pas-pas. Ki ñu soxla nag mooy ki nga xamante ni dafay am yitte mën a rassembler ñëpp, parce que cellule Abnaa Hadratu Tijaaniya du daayira, du daayira, du kuréel, du association. Benn mbootaay la boo xam, benn mbir la boo xamante ni day taxaw. Li ngay tax a jóg mooy organiser xadara kese. Bu ngeen organiser xadara ba pare nag, su ngeen paree, ku ci nekk dem ci sa mbooloo, dem ci sa daayira, taxawal ko na nga ko war a taxawee. Kon moo tax mënta am président, coordinateur lay am ak coordinatrice. Ku ne mbooloo muy organiser dana war am organisation, organisateur. Moo tax dañuy soxla benn koo xamante dañ koy nommer mu nekk président commission d'organisation. Danañ soxla un communicateur, moo tax ñuy wut commission communication. Kon nag Doudou Fall, bi ñu ñëwee Kaolack ci réunion ba, li ñu ko wax mooy comme moom moo volonté wu, moom moo ñëwagum, ñu xam ko muy taxawal ba keroog bi ñuy réunion lañ jàpp bés bii. Ñu ne ko nag soxla nañ benn coordinatrice ku jigéen koo xamante ni danañ ko tànn, ñu ciblé ko ak Doudou Fall, boo xam ne mooy coordinatrice bi di coordonné jigéen ñi si fii ñu nekk Ndofane ak li ko wër. Bëgg nañ tamit dëkk yi nga xamante ni teew nañ fi, képp ku dem sa dëkk fii ak weer wi di dee Nga jéem ñoo tànnal benn coordinateur ak benn coordinatrice. Coordinateur yooyu ak coordinatrice boobu, ñoom ñooy toog réunion, ñu ne seen dëkk kat bëgg nañ faa def benn adara. Adara boobu nag, Doudou Fall mii nekk Ndofane moo koy coordonné ak coordinatrice yooyu ak coordinateur yooyu. Doudou Fall nag fii mu nekk dana jéem a tànn benn coordinatrice, dana wut benn comme koo xamante ni day yore organisation, mu wutal ñu benn communication. Ñooñu nag ñooy jokkoog ña nekk Kaolack, Sine Saloum ak li ko wër, ñooy jokkoog ñun, ñooy def coordination boobu nga xamante ne nii dëkk bu nekk boo amee sa benn coordinateur, am sa benn coordinatrice, ngeen taxawal jàpp seen journée adara. Adara yooyu moom la ñuy waajee bo Ndofane bii, waajee ko comme ni ñu ko waxee bu Passy, waajee ko bu Ndofane, waajee ko bi Kaolack bi nga xamante ni jàpp nañ ko le 3 mars 2023, stade Lamine Gueye. Adara yooyu lañ koy waajee. Buñ paree nag, mottali adara bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy def Dakar. Kon noonu lañ ko bëgg a coordonné. Kon képp ku fi dëkk rek, jugee si dëkk, xamal ne am na mission. Yow bu ngeen demee, ngeen wootante seen biir, ngeen tànn ndaw loo xamante ne nii dana mën a dajale ñëpp. Ak daay mën na bokk si benn daayira nag, mais na mën a dajale ñëpp, daayira yëpp, na mën a fédéré ñëpp, comme ngeen nommé ko coordinateur. Tànn jigéen boo xamante ni dana mën a dajale ñëpp, ngeen def ko comme coordinatrice, ngeen jàpp seen benn bés, jox ko Doudou Fall, mu def ko calendrier, jox ñu ko, ñu xool nan la koy Doudou Fall coordonné ba ëllëg bu ñuy ñëwaat fii, waxuma la stade, mais bayal bi na fees ba pare, ñu door dugg stade. Te bayal bi feesal ko rek doy na stade. Te Doudou Fall li mu wax nii mooy yitte ju mat sëkk. Yitte boo ko amee ju mat sëkk, booy def bul defantu, defal loo xamante ne nii lu ñëw nga xam ne lii mooy sa premier résultat. Fata Sarr mais bëgg naa génn stade bay ba mu nekk, mais amatul espace bu xalaat ne xaj na ko. Moom si yitteem ju kowe, comme nii mu kii wax Serigne Abdou Aziz waxee, moom mi ngi xalaat am naa wax Tidiane jënd benn bayal boo xamante ni day toll ni ñey moomal ko boppam, ñu fay defee xadara. Moo tax mu bëggut a dem stade Lamine Gueye, ba bëggut a dem stade Demba Diop, bëggut a dem stade Lamine Gueye. Yitteem mooy fa mu koy defati ëllëg, am naa xadara Tidiane jëndal ko boppam. Kon loolu mooy yitte ju kowe. Te ndaw xadara bi nag dafa jot ñu yënu loolu, xam ne yitte ju kowe lañ am, am mission bu am solo, parce que ku am ku mbër mu mel ni Cheikh Ahmad Tidiane mu nekk sa sëriñ, waxuma la Cheikh Ahmad Tidiane, maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ay muqaddamam ñu mel ni Baye Dramé rek laay lay, ñu mel ni Baye Dramé nga am leen si gox, nga xam ne fuñ génnee, buñ dugg si benn téere, genn xaaju téere ba wala benn masala, buñ ko génnee ñëpp daanu, lépp lu nekk seen i dënn yulli wuñ ñu xaaju xaajaat ba. Waxuma laa da ngay àgg si njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Kon nag dañoo war a xam ndaw yi mission bi ñu am, ñu jéem see taxaw liggéey si. Liggéey bi nag lii la sëñ Abdoul Aziz Al Amin joxane orientation bi. Orientation bi du Fata moom moo fi nekk, am naa waxatu Tijaaneen ñëpp ci lañ bokk, waaye si moom la ko Yàlla jaaralee. Comme si moom la ko Yàlla jaaralee, ñun ñii dañoo fekkoon si ay daayira. Ñun ñoo yore communication rassemblement daayira Tijaan de Kaolack environnement, li ko wër yëpp ñun ñoo ko yore. Ñu ngi bokk si ay fédération, mais dañu xam ne kii si moom la ko Yàlla jaarale. Bi ñu ñëwee, ñu ànd ak moom liggéey si loolu. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen fi teew di ay ndaw, Doudou Fall lii muy taxawal du mbiram, mbiru Cheikh la. Te mbiru Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bërigo si mbartal la. Teg sa loxo mu dem, boo tegul sa loxo tamit dana dem. Kon ñun nañ fekk fexe ba bokk si ndaw yi ci teg suñu loxo, yóbbu ko fañ ko bëgg a yóbbu, comme ni ko Doudou Fall bii defee. Doudou Fall ba gagné na premier pas de, mais des na liggéey bi, yéen a ko war a jàppale. Soxla nañ nag coordinatrice bi nga xamante ni moom lay def ak quatre membres yooyu, organisation ak communication ak coordinatrice bi ak moom. Moom amoon nañ ko comme coordinateur. Yeneen dëkk yi bëgg nañ fii ak fin du mois képp ku dem nga jéem a taxawal li nga xamante ni mooy nekk. Moom nag dafay yokk lu am solo loo xamante ni xëy na amul si yeneen i gox, mooy daayiratul kiram, mooy seen yaay yi nee na ndayalee nañ leen am naa waxaat Tijaan bu Ndofane. Loolu nag ñun danañ ko jël comme expérience, buñ demee jéem ko exploité ñun. Kon waa Ndofane tamit marqué ngeen beneen pas. Kon macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Di leen yëgal ne am naa xadratu Tijaan yi nañ yëngu, nañ yëngu ci gox yi fii ba le 3 mars 2023. Dëkk bu nekk na fexee taxawal coordinateur, coordinatrice, na fexee taxawal xadara. Xadara mission la bu ñu war a def rek la. Bu leen si xaar mbooloo, bu leen si xaar alal, bu leen si xaar dara. Programme bi mooy fépp fuñ fay dem dëkk ba, ñoo nga xamante ni ñoo fa daan jiite adara ya ñoo koy jiite. Képp ku fa ñëw na nga leen topp. Suñ paree orientation xadara, jotaayam dafa yàgg, parce que boo wasifaa takkusaan, xadara timis, ki fay def orientation ba bu mu weesu 30 minutes, mu def waxtaan, nit ñi yóbbaale ko, mu wax ñu ngëneelu xadara, ngëneelu wasifa, taalibe yi mën ko yóbbaale, ñu demaat ba beneen yoon ngeen defaat ko beneen dëkk. Bu leen ko wutal nombre, am nombre bu bëri, déedéet, jàpp leen rek def. Bu yàggee nombre moo leen di fekk. Dama dégg benn kilifa mu ne boo fekkee ne yow da ngay noddu Allah, noddu si jàkka ji, di xaar nit ñi ñëw pour nga julli, doo julli waxtu. Yow sa mission mooy heure bi jot na, demal nodd, waxtu julli jot na, nga taxawal nga julli. Nit ñi boo sëlmalee gis leen fees, jàkka ji fees dell sa gannaaw. Mais fekkee noonu da ngay xaar nit ñi ñu ñëw nga julli, doo julli waxtu. Kon mbiru Yàlla noonu la mel. Képp ku déggati lu baax tamit na nga ko si wuyu ji, comme ni ko suñu xalifa bi waxee, mooy Serigne Babacar Sy Mansour. Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Naal bi mu naal si kër maam Seydi Hadji Malick muy jumaayam dee, Yàlla na ko mottalee jàmm, jullee ko jàmm si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fu waay déggee lu baax na ko def ni Allahu akbar sa jàkka ja. Nee na kenn déggul si sa tur, kenn déggul si sa sant, da ngaa dégg Allahu akbar rek nga jël sa yoon dem ca jàkka ja. Mu ne fu waay déggee lu baax na ko def comme Allahu akbar sa jàkka ja. Kon nag sëñ am na Tidiane bu Ndofane, ñu ngi leen ndokkeel, di ndokkeel waa kër Cheikh Ahmed Tidiane yi nekk ci Ndofane yëpp. Bu ma ne waa kër Cheikh Ahmed Tidiane nag, waxuma géndiwuma waa kër Cheikh Ibrahima Niass, waa kër maam Khalifa Niass, parce que bi ñuy waaj adra bi, bi ñu demee si Cheikh Khalifa maam Abdoulaye Niass, li ñu wax mu ne moo li ñu wax mooy dañoo war a fexe ba bu ñuy organiser adra bi, adra yi Medina Baye, Léona Niassène yëpp bokkandoo ko liggéey ko bu rafet. Kon nag na ko waa Ndofane defee loolu comme mission. Di leen jottali benn information rek boo xamante ne nii waa Kaolack yëpp ñu ngi leen koy yëgal, muy gàmmu Sine Saloum bu Kaolack, fédération Serigne Babacar Sy, le 28 mai la, incha Allahu rabbi. Sëñ Moustapha Sy Al Amin moo koy présider, Alaaji Dudu Kenn Mbay mooy gàmmu gi. Képp ku bëgg a dem nekk Ndofane rek, defal coordination ak Doudou Fall, incha Allahu rabbi. Bu ñëwee dañ leen booleeg waa SNES Koskas, ñu ngi fi, Baba Diop ak Ndeye Khady ak Bachir, dañ leen booleeg ñoom ñu xool ñii ñëw nan lañ leen mën a dalalee. Mooy gàmmu googu nag mooy gàmmu Sine Saloum la. Xëy na gëj nañ koo def, mais jàpp nañ ko te ñu ngi koy waaj. Woo nañ si waa Saloum yëpp, ngeen bàyyi ko xel, le 28 mai la. Képp ku war a dem rek nga jokkoo ak seen Doudou Fall, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Doudou Fall, Yàlla na ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla sàmm la. Mission bii nga xamante ni am naa xadal Tijaaniya, sant nañ la ko si Sine Saloum ak Ndofane ak li ko wër. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko ci say taxawaay, te am nañ ci yaakaar Yàlla, Yàlla mottali yëpp. Di nuyu kilifa yi fekk si jotaay bi, di jéggalu si kàddu yi. Xëy na dañ ñu koo jox rek, waaye du yoon suñuy kilifa toog fi ñu yëkkati kàddu. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kàddu yi rafet na, jotal na.
Macha Allah.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla fay la, dëgëral sa taxawaay. Wóolute bi ñu am ci yow ba jiital la, Yàlla, Yàlla sàmm la ba nga yeggali ko ak jàmm. Fa tabarakallah, dañu jox après sëñ Maxtaar, mais ñu am luñ leeral tuuti, parce que buur mi taxawal lii tey, kàddu gi dafa jiitu woon. Fata ci boppam moo jëlal mission taxawal ko boppam. Man la oo téléphone, wax ma ko ne ma dañoo bëgg taxawal fii xadara. Ma ne ko man de yëngatuwuma si daayira, daara laa yore te daf ma doy sëkk. Léegi nag lu mel noonu pour nga taxawal ko al foog nga yëngatu ci daayira. Léegi ñuy def, dama lay jox ñi nga xam ne ñooy njiiti daayira yi, kenn ku nekk ma envoyé le numéro nga woo. Am naa yaakaar ne woo na sama yaay Fatou Mbodj, woo na Abdoul Aziz Kébé, woo na Ismaïl, woo na sëñ Maxtaar mii ba woo sax. Fa tabarakallah, yal na Yàlla yërëm ko, Oustaz Ahmed Fall, yal na Yàlla yërëm ko. Te li mel nii rek la doon yëngatoo. Mu ne ñu Dafa bëgg taxawal lu mel nii, far Yàlla def mbas mi ñëw ci réew mi, ñu arrêté lépp. Te gis ngeen taxawaay bi ci Tiwaawan amoon, moo tax dara yëngatuwutoon. Bi mu paasee nag, Duudu am xalaat boobu, wax ko sëñ Moxtaar. Sëñ Moxtaar fa tabarakallah, gis nga tarixa bi, liggéey rek moo am solo. Boo bëggee liggéey, gis keneen ku tax liggéey te am jot, nga bàyyi ko mu liggéey. Bi mu ñëwee dana ko demal ci Abdoulaye Sy rek, ngeen bokk ko Fata dañ waroon a def ci àll bi rek, ngeen ñu aj ko ci biir rek. Loolu nii si la demee. Fa tabarakallah. Kiram ndax Duudu nee na ndeyee na leen yeneen ndey ab naaw xadra Tijaan yi Ndofane. Kon beneen taxawaay la ñu séntu ci yéen, te moom ngeen nekkee woon. Yàlla na Yàlla dëgëral leen ci loolu, te insha Allahu rabbi mbokk mi dana leen gën a xam, Fata dina leen gën a xam incha Allah, ndax lii nekk lu tuuti ñu ah waaw. Kon ñu ngi leen di ñaanal taxawaay boobu ak cër boobu ñu jox leen. Yàlla na Yàlla dooleel leen ci, yàlla na Yàlla dooleel leen ci. Kon léegi Duudu mooy mu ngi gërëm maire bi ak gërëm sëñ Mbay Seck ak gërëm képp koo xam ne nii rek jëf na si jëf, def na si alalam ci bis bi, te Yàlla rek tax ci barki Cheikh Ahmad Tidiane yi. Courant coupé na, mais bu ñu waxee ñu dégg, ñu jox sëriñ bi rek mu sànni si ay kàddu, kàddu sëriñ bi, ñu jox sëñ Ablaye mu ñaan. Bëggee woon ko nii ndax Yàlla mën na dogal sa courant ñëw léegi, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Loolu rek lañ amoon lu ñu si leeralaat suñu yaafaatu bañ ko dégg loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye jotaayu sant Yàlla la.
Waaye jotaayu sant Yàlla la.
Ndax it
déglu leen message bi moo ëpp solo si liñ doon def.
Cant gi nag ñu ngi ciy jiital Doudou Fall.
Mu ne cant gi ñu ngi siy jiital Doudou Fall.
Ndax it lii ci yitteem la amee.
Bismillah.
Ma ne ko cant gi ñu ngi ci jiital Doudou Fall.
Waaw, sëñ bi nee na cant gi ñu ngi ciy jiital Doudou Fall.
Ndax lii ci yitteem la amee.
Nee na ndax lii ci itteem la amee.
Bi himmatin.
Nee na nag bi himmatin.
Aw bi haalin.
Aw bi haalin.
Haasa tarbiyatan.
Aw haasa tarbiyatan.
Sëñ Babacar Sy nee na.
Nee na sëñ Babacar Sy nee na.
Cheikh.
Nee na Cheikh.
Dafay yar taalibe yi.
Dafay yar taalibe yi.
Ci hittey jaamu Yàlla.
Ci ittey jaamu Yàlla.
Waaye du hittey liggéey rek.
Waaye nag du ittey liggéey kese.
Dajale alal jox ko.
Dajale alal jox ko.
Liggéeyal ko.
Liggéeyal ko.
Déedéet.
Nee na du boobu tarbiya.
Hitte ci jaamu Yàlla.
Te ittey tarbiya wu jaamu Yàlla la.
Loolu nag moo feeñ tey.
Nee na loolu la Doudou Fall feeñal tey.
La sëriñ Aliou Guèye waxoon Cheikh El Hadji Malick.
Nee na la sëriñ Alioune Guèye waxoon maam Cheikh Seydil Hadji Malick.
Fekk mbër yi doon ubbi làmb.
Nee na nga fekk mbër yi ubbi ay làmb.
Nga def leen ilimaan.
Nga def leen ay ilimaan.
Loolu feeñati na tey.
Nee na loolu feeñati na tey.
Waaye fam wax ne la Maodo jaar ba réussir.
Nee na fa maam Cheikh Seydi Hadji Malick jaar ba réussir.
Ak la mu fekkoon.
Ak lam fa fekkoon.
Ataawa baqaaw.
Waaw.
Suudun wa sulmatun. Fa jahada fiha bi siyasatin wa nada wa ilmin wa ilmun faxtada kulla muxtadi. Nee na ñeent yii.
Nee na ñeent yii.
La Cheikh El Hadji Malick réussir.
La Cheikh maam Seydi Hadji Malick réussir.
Fekk na lëndëm ak kéeféer.
Nee na fekk na lëndëm ak kiiféer.
Lëndëm ak ñàkk a jàng.
Lëndëm ak ñàkk a jàng.
Lëndëm ak mën sa morom duma.
Lëndëm ak mën sa morom duma.
Yii la fi Maodo fekk.
Loolu la fa Maodo fekk.
Mu jihaat ak ñoom nag.
Nee na mu jihaat ak loolu.
Mu ne jaasi génnul mbaram.
Nee na jaasi génnul mbaram.
Fetul fetal tàkkul.
Fetal tàkkul.
Fa jahada fiha.
Nee na fa jahaat fiha.
Bi siyaasatin.
Bi siyaasatin.
Moom la Dudu njëkk a def.
Nee na moom la Dudu njëkk a def.
Wax ak nit ñi.
Wax ak nit ñi.
Naxtaan ak ñoom.
Naxtaan ak ñoom.
Ba ñu xam lu ñu xamatoon.
Ba ñu xam lu ñu xamatoon.
Wan na daa.
Waaw, wal na daa.
Mu tabe.
Mu tabe.
Ci daraja.
Ci daraja.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Ak xam-xam.
Ak xam-xam.
Ak lewet.
Ak lewet.
Mu ne ñeent yii.
Nee na ñeent yii.
La Cheikh Hadji Malick réussir.
Moom la maam Cheikh Seydi Hadji Malick réussir.
Résultat ba nag.
Nee na résultat ba nag.
Fasaara sawaayaahu.
Fa saxaat zawaya.
Fi xuraa.
Fi xuraha.
Jamiha.
Jamiha.
Mujj na.
Nee na mujj na.
Jàkka joo dem.
Jàkka joo dem rek.
Fajar gu ne.
Fajar goo dem.
Naasiril xaq ji.
Naasiril xaq bil Xaq bil xaq ji.
xaq bil xaq ji. Tasaaroo fu ne.
Tasaaroo fu ne.
Ba ci stade Ndofane bii.
Nee na ba ci stade Ndofane bi tey.
Ba ci terrain bii.
Ba ci terrain bi tey.
Kon Duudu lii.
Kon Doudou Fall lii.
Maga ci dugal loxo.
Mag moo ci dugal loxoom.
Luñ la pare waaroon la bu yàgg.
Ne luñ prévoiroon bu yàgg la.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Nee na kon ñu ngi sant Yàlla.
Ñu ngi nuyu gan ñi.
Ñu ngi nuru gan ñi fi teew yëpp.
Ñu ngi leen di ziyaare.
Di leen ziyaara.
Xam ne lii.
Nee na xam na lii.
Wasifa.
Wasifa.
Xadara.
Xadara.
Fexe ba def ko ci fii.
Fexe ba def ko ci terrain bii.
Duudu nee na terrain bii.
Nee Duudu nee na terrain bii.
Lu ne def nañ ko fi.
Lu nekk def nañ ko.
Innal xasanaati.
Safaan mu ne def na fii.
Innal xasanaati.
Innal xasanaati.
Yusibna sayyiaati.
Yusibna sayyiaati.
Sëñ Babacar Sy ne.
Sëñ Babacar Sy nee na.
Ci géeju Ndar ga la déggee aaya bi.
Ci géeju Ndar ba la déggee aaya ba.
Da ngay dikk def sobe ci ndox mi.
Da ngay dugg def sobe ci ndox mi.
Nit tànk ci ndox mi ataaya.
Di tànk ci ndox di ci ataaya.
Da ci def sobe.
Da ca def sobe.
Da ci jàpp.
Di ci jàpp.
Innal xasanaati.
Di ci def sobe.
Yusibna sayyiaati.
Di ci jaamu Yàlla.
Fii tey.
Nee na fii tey.
Fii lañ doon lambee.
Fii lañ doon lambee.
Fii lañ doon footballee.
Fii lañ daan footballee.
Fii la ñuy sabaree.
Fii lañ daan sabaree.
Fii la ñuy mitinee.
Fii la ñuy mitingee.
Fii la ñuy ndagaa.
Fii la ñuy ndagaa.
Tey Cheikh na Tidiane mu ngi fi.
Tey nekk Cheikh Ahmed.
Ahmed Tidiane Chérif mu ngi fi.
Sëñ Babacar Sy ngi fi.
Sëriñ Babacar Sy mu ngi fi.
Yonent baa ngi fi.
Yonent baa ngi fi teew tey.
ak Sahabaam yi.
Sahabaam yaa ngi fi
Cheikh ne ku ko gëmul delloo ma sama kurus.
Bisimilah.
Cheikh ne ku gëmul lool.
Nee na Cheikh nee na ku gëmul loolu.
Delloo ma sama kurus.
Delloo ma sama kurus.
Te hadarul juma.
Nee na te xadaratul juma.
Dafa am lu wasifa amut.
Dafa am lu wasifa amul.
Wirda amu ko.
Wirda amu ko.
Wirda.
Nee na wirda.
Garantuñ la ne yaag yonent bi.
Garantuñ la yàgg yonent bi.
Wasifa.
Nee na wasifa.
Feek àggoo ci jawhara.
Fekk àggoo ci jawhara.
Ba ci juróom-ñaar.
Ba ca peru juróom-ñaari ba.
Garantu luñ la ko.
Garanti wuñ la loolu.
Xadara nag.
Nee na xadara nag Boo tàmbalee rek.
booy commencé rek. Yaag moom.
Yaag yonent Ba ba ngay pare.
ba bi ngay pare. Moo tax Cheikh Hadji Malick bi ñu ko laajee ngëneel xadaratu juma.
Maam Cheikh Hadji Malick bi ñu koy laajee ngëneel yooyu yëpp.
Ngëneelul xadaratu juma.
Ngëneelul xadaratul juma.
Mu ne jarul lim.
Nee na jarul lim.
Yekk fii ki fi fadli. Hudurul Mustafa salah alayhi, mu ne doy na ci ngëneel xadaratu juma. Te bokk ak yonent bi jotaay.
Ngëneelul xadaratul juma.
Bokk ak yonent bi jotaay.
Bokk ak yonent bi jotaay.
Bokk ak yonent bi jotaay.
Nee na bokk ak yonent bi jotaay.
Koo xam ne ku toog ak moom dootoo texeadi.
Koo xam ne ku teeg ak am dootoo texaadi.
Malaayikullaahi.
Malaakulullaahi.
Laa siltu minal kurama.
Ñëpp tiim la.
Xafar li jëm ko moo. Tuuba li man xadaroo. Nee na malaaka yi Yàlla yi.
Nee na malaaka yi Yàlla yi.
Ñu ngi escorté mbooloo mi.
Ñu ngi escorté mbooloo Ñii di leen caméra.
yor seeni caméra. Yor seeni film.
Yor seeni film.
Da film nit ñi.
Di filmer jotaay bi yëpp.
Dañ film ale yonent bi de.
Di filmer waa yonent bi.
Dañ film ale Cheikh de.
Di filmer Cheikh de.
Ñooñu jotaay buñ ne.
Ñooñu jotaay buñ nekk.
Ñu rus leen.
Ñu rus leen.
Gis nga Yàlla.
Nee na gis nga Yàlla.
Jaamul ba mu rus la.
Jaamul ba mu rus la.
Wala nga ànd ak ku ñu rus.
Wala nga ànd ak ku ñu rus.
Wala boo demee rus.
Mbaa bu demee rus.
Ñun de xaw ma rus nañ ñoom déet.
Ñun de xamuñ rus nañu wala Waaye wóor nañu ne ànd ak nañ ak ku ñu rus.
waaye wóor nañu ànd ak nañu ku ñu rus. Toog nañoo ku ñu rus.
Toog nañu ak ku ñu rus.
Waaye léegi li ci des.
Waaye nee na lii li ci des.
Lan lañ def fii tey?
Lan lañ def fii tey?
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
Loolu lañ fi def de.
Nee na loolu lañ fi def tey de.
Am na ñu ko contre de.
Am na ñu ko contre nag.
Léegi ki contre ba yooyu.
Nee na ki contre baat yooyu.
Suñu baay El Hadj Omar Dramé.
Suñu baay El Hadj Omar Dramé.
Dañ ne diw de bëggul laax.
Dañ ne diw de bëggul laax.
Mu ne ndax bëgg na soow.
Nee ndax bëgg na soow.
Ñu ne waaw.
Ñu ne waaw.
Mu ne kon ñaxet la bëggul.
Kon nee na kon ñaxet la bëggul.
Waaye lii.
Waaye lii.
Ku ko contre.
Ku ko contre.
Dama xamul astaghfirullah nga contre.
Dama xamul astaghfirullah nga contre.
Wala salaatu ala nabi nga contre.
Wala salaatu ala nabi nga contre.
Wala laa ilaha illallah nga contre.
Wala laa ilaha illallah nga contre.
Wala ki koy wax nga contre.
Wala ki ko wax ngay contre.
Wala ni mu koy waxee nga contre.
Wala ni mu ko waxee nga contre.
Wala fi mu koy waxee.
Wala fi mu koy waxee.
Ban la ci war a def?
Nee na ban la ci war a contre.
Xanaa xëy na ki koy wax la contre.
Wala xëy na xam naa ki koy wax la contre.
Waaye benn julit.
Waaye benn julit.
Ñi muut a contre.
Ñeewut a contre.
Julit bu toog.
Julit bu toog.
Ay julit yu toog.
Ay julit yu toog.
Da wax astaghfirullah.
Di wax astaghfirullah.
Loolu moom ku ko contre yéeféer nga.
Nee na yaakaaru na benn julit war na ko contre.
Julit yu toog.
Nee na julit yu toog.
Naan laa ilaha illallah.
Naan laa ilaha illallah.
Julit bu ko contre sa julit wérul.
Julit bu ko contre sa julit wérul.
Julit yu toog.
Julit yu toog.
Da julli ci yonent bi.
Di julli ci yonent Ku ko contre.
Ku ko contre. Sa bëgg yonent wérul.
Sa bëgg yonent wérul.
Te bu wérul nag.
Nee na yooyu wérul nag.
Sa diina du wér.
Sa diina mënut a wér.
Sëriñ Seex nee na.
Nee na Sëriñ Cheikh nee na.
Man lam yahuda Muhammadan fil hilmi fal hilmu fii xasaaratun wa malaamu. Sëriñ Cheikh Maktoum.
Nee na Sëriñ Cheikh Al Maktoum nee na.
Nee na ku bind Yàlla lettre.
Nee na ku bind Yàlla lettre.
Sa defoo tembar ba Muhammad.
Te defoo timbre Muhammad.
Bu recevoir lettre ba.
Bu recevoir lettre bi.
Day bank sànni ca pañe ba.
Day bank sànni ca koñ ba.
Fokk Moustapha bokk ci.
Nee na foofu Moustapha nekk ca lettre ba.
Lii.
Nee na lii.
Farata la.
Farata la.
Sunna la.
Sunna la.
Wér na.
Nee na wér na nag.
Ci bu baax a baax.
Nee ci bu baax a baax nag.
Ku ci sa sens nekkut.
Ku ci sa sens nekkul.
Wala xamoo.
Wala xamoo ko.
Rek yaa koy contre.
Rek yaa koy contre.
Waaye nag comme contre nañ Yàlla.
Waaye comme contre nañ Yàlla.
Contre yonentu.
Contre yonent.
Ku indi luñ contrul.
Ku indi luñ contre.
Du la jig.
Du la jig.
Kuñ contre du la jig.
Kuñ contre rek du la jig.
Ilaahi faj'al ahlana ahla qurbati.
Ilaahi faj'al ahlana wa ahla tibaay sunnati fi tarawih.
wa ahla tibaay sunnati fi Loolu Cheikh El Hadji Malick waxoon.
Waaw.
Xamoon na ne.
Nee na xamoon maam Seydi Hadji Malick xamoon na ni.
Noonu na li yonent bi waxoon ne diine ci tumaranke la commencé.
Li jiin ni mu waxoon ci diinam ne ci tumaranke la tàmbalee.
Ci lay dellu.
Ca lay dellu.
Maodo ne.
Maodo ne.
Su boobaa.
Su boobaa.
Way tumaranke ya.
Way tumaranke ya.
Te ànd ak diine ji.
Ànd ak diine ji.
Samay ñooñ Yàlla nañ ci bokk.
Way Yàlla nañ ci bokk.
Yàlla na Yàlla ñu fayal ñu Cheikh El Hadji Malick.
Nee na Yàlla na Yàlla fay ñu maam Cheikh Seydi El Hadji Wala mu fay ñu kilifay tariixa bi yëpp.
Waaye mu fayal ñu kilifaay tariixa bi yëpp. Lii.
Nee na lii.
Jar na dem fu ne.
Jar na dem fu ne.
Bëri na ko dem Kaolack.
Nee na bëri na ku dem Kaolack.
Dafa am kilifa ak àddina.
Dafa am kilifay àdduna.
Goo fa doon dajeel.
Goo fa doon dajel.
Bëri na ko dem Dakar.
Bëri na ku dem Dakar.
Dafa am kilifa ak àddina.
Bëri am kilifay àdduna.
Goo fa doon dajeel.
Goo fa doon dajel.
Am na koo xam ne tey.
Am na koo xam ne tey.
Waxuma président de.
Nee na waxul président Waaye bu ko ministre mayoon audience suba rek.
waaye bu ko ministre mayoon audience suba. Mu abbu Pajero.
Mu abbu Pajero.
Ut ko gunge.
Ut ku ko gunge.
Pour toog ak moom.
Ngir toog moom fekk Ndakaar.
Waaye naka toog ak Cheikh nag?
Waaye nag naka toog ak Toog ak yonent bi.
Naka toog ak yonent bi? Toog ak sahaaba yi.
Toog ak sahaaba yi.
Audience bi yomb na de.
Toog audience bi yomb na.
Foo jëm?
Nee na foo jëm?
Damay daje ak yonent bi.
Damay daje tey.
Damay daje ak Cheikh.
Damay dem daje ak Cheikh.
Fii ku fi jógee.
Nee na fii ku jotaay bi ku fi jógee.
Bàkkaar waratul lay topp.
Bàkkaar waratul lay topp.
Xam nga xad aflahal mu'minuun. Alquran a wax de.
Nee na alquran nee na.
Xad aflahal mu'minuun. Allaziina hum fi salaatihim xaashi'uun. Ba aaya ba jeex. Fële mu ne alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan ba ca moom ba ca humul muflihuuna. Ñaari muflihuuna ñëw na. Sëriñ Babacar nee na Xad aflahal mu'minuun.
Nee na sëñ Babacar Sy nee na. Xad aflaha mu'minuuna.
Mumsikuuna biha.
Mumsikuuna biha.
Manan min Allah.
Manan min Allah.
Ñi texe nañ.
Ñii texe nañ.
Ku xool ñi toog fii tey.
Nee na jotaay bi ku leen xool xam ne texe nañ.
Ak seen leer gi.
Ak seen leer yi ñu àndal.
Sëñ Babacar xool ba gis leen.
Sëñ Babacar xool ba tiim leen.
Ne humul kiraamu.
Nuurul kiraamu.
Humul kiraamu.
Ummul kiraamu.
Wa ashaaba rasul.
Wa ashaaba rasul.
Wa arbaabal xabooli.
Wa arbaabul xabool.
Wa ahlu diif.
Wa ahlu diif.
Humul kiraamu.
Huwal kiraamu.
Humul kiraamu.
Ummul kiraamu.
Ñii ñoo ñu tedd ñi.
Nee na ñii ñoo ñu tedd ñi.
Wa asbaaba rasul.
Wa ahbaabu rasul.
Ñooy njabootu yonent bi.
Nee na ñii ñooy àndandoo ak yonent bi.
Wa arbaabul xabool.
Wa ashaabul xabool.
Luñ jëf ñu nangu ko.
Luñ jëf ñu nangu Wa ahlu diifi.
Wa ahlu diifi. Luñ jëf dañ koy fuul.
Seen jëf Nee na loolu jiñ na ko.
wa nuuni gëñ naa ko ci nuun wal xalami. Gëñ na ko ci nuun wal xalami.
Nee na loolu jiñ na ko ci nuunul xalami.
Kon daal tabaarakallaahu.
Nee na kon daal tabaarakallaahu.
Guddi na.
Nee na guddi na.
Ñu ngi siyaar bu baax sëriñ bi.
Nee na ñu ngi ziar bu baax sëriñ bi.
Sëñ Ablaye Sy.
Baye Ablaye Sy.
Ñu ngi koy siyaar bu baax.
Di ko ziar bu baax.
Di siyaare kilifa yëpp.
Di jëlaat ci la fii fi teew yëpp.
Mbokk yëpp ñëw nañ.
Mbokk yëpp ñëw nañ.
Ni ko Duudu waxee.
Ni ko Duudu waxee.
Ñu ngi gërëm waa Thiès.
Nee na ñu ngi gërëm waa Thiès.
Ndax seen taxawaay ci Duudu.
Ndax seen taxawaay ci Duudu.
Programme bee Duudu dafa def.
Programme bee Duudu dafa def.
Da ngay foog ne Duudu Thiès la juddoo.
Da ngay foog ne Duudu Thiès la juddoo.
Duudu ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Nee na Duudu ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Fi mu jëm Yàlla na fa yegg.
Fa mu jëm Yàlla na fa yàgg.
Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Yàlla na Yàlla aar ko.
Nee na Yàlla na Yàlla aar ko.
Yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Mook ñi mu ko bokkal ñëpp.
Mook ñi mu ko bokkal ñëpp.
Sëriñ Abdou ñu ngi lay ziare bu baax.
Nee na sëñ Abdou ñu ngi lay ziar bu baax.
Taxawaay bi rëy na.
Nee na taxawaay bi rafet na, rëy na.
Ñi jógee ci Fata.
Ñu jógee ca Fataha.
Ñu ngi leen di yóbbante nuyoo.
Ñoom Lamine ñu ngi leen di yóbbante ay nuyoo.
Ñu ngi leen di yóbbante ziar.
Ñu ngi leen di yóbbante ay ziar.
Ci Fata.
Noonu ci Fataha.
Mouhamad Fata.
Mouhamadou Fataha.
Sëriñ Abdou Al Amin.
Nee na sëriñ Abdou Aziz Al Amin.
Ku dëgërut.
Ku dëgërul.
Sa tayal.
Tayal.
Doo mën a ànd ak moom.
Doo mën a ànd ak moom.
Waaye ku ànd ak moom.
Nee na waaye ku ànd ak moom.
Ba mu wóolu la.
Ba mu wóor la.
Ndax kat ka nga wóolu.
Ndax ka nga wóolu.
Ka mu wóolu.
Ka ma wóolu.
Kooka.
Kooka.
Ndax sëñ Babacar mi ñu wóolu.
Ne sëñ Babacar mi ñu wóolu.
Moo wóolu sëñ Abdou.
Moo wóolu sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Dénk ko lépp.
Dénk ko lépp.
Turandoom ñëw.
Turandoom ñëw.
Wéral ko.
Wéral ko.
Sëñ Mansour ñëw ne ko.
Sëriñ Mansour borom daara ñëw.
Sëñ Abdou ta loxo la la làmmiñ la la dénkoon de.
Ne sëñ Abdou làmmiñ la la dénkoon.
Ak bopp de.
Ak bopp.
Boole naa ci tànk.
Man boole naa ci tànk.
Boole ci jëmm jépp.
Boole ci jëmm jëpp.
Moom la mag ñi wóolu.
Moom la mag ñi wóolu.
Kon ku mu wóolu.
Nee na kon Alamin ku mu wóolu.
Kooka la.
Kooka la.
Ñu ngi gërëm waa Ngondi.
Nee na ñu ngi gërëm waa Ngondi.
Ñu ngi gërëm waa Caaxo.
Di gërëm waa Caaxo.
Ñu ngi gërëm waa Passy.
Di gërëm waa Passy.
Ñu ngi gërëm waa Kër Madike.
Di gërëm waa Kër Madike.
Waa Kër Ablaye Maram.
Di gërëm waa Kër Ablaye Maram.
Waa Daaru Kër Balla.
Waa Daaru Kër Balla.
Ñëpp daal.
Nee na ñëpp daal.
Ñëpp daal.
Nee na ñëpp daal.
Ñu ngi jéggalu.
Nee na ñu ngi jéggalu.
Ñu ngi ànd ak suñuy kilifa.
Di ànd ak suñu ay kilifa.
Xaaji Babacar.
Xaaj Babacar.
Ak njabootu kër ga yëpp ñëw nañ.
Ak njabootu kër ga yëpp.
Ñëpp ñëw nañ.
Ñëpp ñëw nañ.
Sëriñ bi daal kontaan na.
Sëriñ bi daal ñu kontaan na.
Bi ñuy ñëw.
Nee na bi ñuy ñëw.
Mu ngi naan bu ngeen paree.
Mu ngi naan bu ngeen paree.
Wax leen nit ñi liñ def ñu xam ko.
Wax leen nit ñi li ñu def ñu xam ko.
Am nañ ci ñu ko xamul de.
Am na ñu ko fi xamul de.
Ndax Ndofane miinuñ ko lool.
Ndax Ndofane miinuñ jotaay bi.
Waaye ñi waa Thiès yi.
Nee na waa Thiès.
Ak waa Passy.
Ak waa Passy.
Ak waa Kaolack.
Ak waa Kaolack.
Xam nañ ko ñoom.
Miin nañ jotaay yu mel Nee na na ngeen ci wax.
Mu ne ma na ngeen ci wax. Na Ndofane xam lii.
Na Ndofane xam jotaay bi ñu am tey.
Jotaay bii.
Nee na jotaay bii.
Toog ak yonent bi.
Toog ak yonent bi.
Toog ak Cheikh na Tidiane.
Toog ak Cheikh na Tidiane.
Ak sahaaba yi.
Ak sahaaba yi.
Yàkkamti.
Yàkkamti.
Loo yàkkamti?
Loo yàkkamti?
Teqali ko ak ñoom.
Tàqalikoo ak ñoom.
Moom lañ yàkkamti fi mu ne de.
Nee na moom lañ yàkkamti fi toll ne.
Teqali ko.
Tàqalikoo.
Ak yonent bi.
Ak yonent bi.
Ak Cheikh.
Ak Cheikh.
Ak sahaaba yi.
Ak sahaaba yi.
Ndax wóor na ne ñu ngi toog ak ñoom.
Nee na ndax wóor nañu ñu nga toog jotaay bi ak Cheikh nee na ku gëmul jotaay bi rek delloo ko kurusam.
Cheikh ne ku ko gëmu delloo ma sama kurus. Kon nag tabaarakallaa.
Kon nag tabaarakallah.
Yàlla nañ ànd ak ñoom nag.
Yàlla nañ ànd ak Yàlla buñ tàqalikoo ak Nee na bés bii.
Yàlla buñ teqali ko ak ñoom. Lii. Am na solo.
Am na solo.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Am na solo.
Am na solo.
Ci tariixa bi.
Am na solo lool ci tariixa bi.
Bu xatutoon.
Bu xatutoon.
Ñii kontor.
Ñu contre.
Lii.
Lii.
Dañ wax.
Danañ wax.
Fu mu tegee.
Fu mu tego.
Ci alquran.
Ci alquran.
Ci sunna.
Ci sunna.
Dëgg-dëgg.
Dëgg-dëgg.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Laa ilaha illallah.
Laa ilaha Nga di ko wax.
Nga da ko wax. Ñu kontor la.
Ñu contre la.
Yow mi koy wax.
Yow mi koy wax.
War ngaa wax fu mu tegee.
Mun ngaa wax fu muy tege.
Yomb na lool.
Yomb na lool.
Waaye rek.
Waaye nag.
Incha allah.
Incha allah.
Maratan uxra.
Ba beneen jotaay.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi balaax ñëpp.
Ñu ngi baalu àq ñëpp.
Ñu ngi ziyaar ñëpp.
Ñu ngi ziyaar ñëpp.
Suñu baay.
Ñu suñu baay.
Hadj Abdoulaye Sy.
Hadj Abdoulaye Sy.
Kon nag yëf yaa ngoog.
Yëf yaa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum. Imam, imam. Mbokk yi, sëriñ Abdoulaye Sy nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Est-ce que doo bàyyi ma wax rek?
Ndax jotaay bi xaw a nit ñi xaw a ne ca gannaaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp.
Nee na ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp.
Di baalu àq ñëpp.
Di baalu àq ñëpp.
Di jiital ci nuyoo bi.
Nee na di jiital ci nuyoo bi.
Ki Yàlla jiital ci dëkk bi.
Ki Yàlla jiital ci dëkk bi.
Muy suñu wayjur.
Mooy muy suñu wayjur.
Suñu baay Dramé.
Sëriñ Baye Dramé.
Di nuyu njabootam gi toog ci jotaay bi.
Di ñuy njabootam bi ko fi utu ci jotaay bi.
Te bokk na ci aada kër Seydi Hadj Malick.
Nee na bokk na ci aada maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Dëkk bu ñu dem.
Dëkk bu ñu dem.
Ka fa Yàlla jiital.
Ka fa Yàlla jiital.
Moom la ñu jiital.
Moom la ñuy jiital ca nuyoo ba.
Te mel na ni it.
Kon nag.
Te mel na ni it.
Te mel na ne it.
Sëriñ Maxtaar.
Sëriñ Maxtaar.
Wax na li ñu waroon wax.
Wax na lañu waroon wax.
Kon ñu ngi sant ñëpp.
Kon nee na ñu ngi sant ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Suñuy bokk lañu fi fekk.
Suñu ay mbokk lañu fi fekk.
Suñuy wëllëre.
Ay suñu wëllëre lañu fi fekk.
Suñuy xarit.
Suñuy xarit.
Kon yal nañu Yàlla boole nangul.
Kon nag yal nañu Yàlla boole nangul.
Yal nañu Yàlla boole nangul.
Yal nañu Yàlla boole nangul.
Duudu, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Doudou Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax.
La maam Seydi Hadj Malick Sy waxoon.
La maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu waxoon.
Ne ana jaddu kulli taqiyin, ne moom Maodo moo donnoo ci yonent bi, ku ragal Yàlla moo la jur.
Nee na moom Seydi El Hadji Malick nee na kat ku doonoo ci yonent bi rek moom moo la jur.
Moom moo donnoo ci yonent bi.
Moom moo doonoo ci yonent bi.
Ku ragal Yàlla moo la jur.
Ku ragal Yàlla moo la jur.
Loolu moo feeñ ci jotaay bi.
Nee na loolu moo feeñ ci jotaay bi.
Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Di nuyu.
Di nuyoo.
Présidente daayiratul Kiram.
Di présidente daayiratul Kiram.
Soxna Fatou Mbodj.
Soxna Fatou Mbodj di ca nekk ca bopp ba.
Maa ngi nuyu it sama jarbaat yooyu mu may tudd léegi, muy Xooja Ndong ak Ndey Kodd.
Nee na jarbaatam yi ñuy tudd sànq di Xooja Ndong.
Ak Ndey Kodd.
Di Ndey Kodd.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Di leen ziyaara.
Di leen ziyaara.
Li may wax rek mooy li sëriñ Babacar tëjee.
Nee li muy wax rek mooy li sëñ bi tudd tëjee sànq.
Ne am na ñuy contre li ñu nekk.
Nee na am na ñuy contre lii ñu nekk.
Te it mu ngi tëjee xasida sëriñ Babacar Sy.
Te li mu wax yëpp mu ngi ko tëjee benn xasida maam Cheikh Seydi, maam sëñ Babacar Sy.
Ca xasida booba.
Nee na ndax xasida booba.
Fa la sëñ Babacar Sy wax ne.
Ca la sëñ Babacar Sy wax ni.
Wa kam unaasin tamannaw bis suluki ala uslubihi, waaye maa qada man qaala wa tiini. Loolu sëñ Babacar Sy wax rek moo ci nekk.
Nee na la sëñ Babacar Sy wax ci xasida boobu rek moo ci nekk.
Ku ci Yàlla boolewul.
Ku ci Yàlla boolewul.
Doo ci bokk.
Doo ci bokk.
Ku ci Yàlla boolewul.
Ku ci Yàlla boolewul.
Doo ci bokk.
Doo ci bokk.
Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Yàlla nañu ci Yàlla boole.
Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala
Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu.
Nee na man yaarif nii.
Nee na man yaxarif nii.
Fal yaarif nii wahdi.
Fari yaxarif nii waxdi.
Ana rajuluha.
Anna rajuluha.
Min qaafin ila qaaf.
Min xaafin ila xaaf.
Ku may xam.
Nee na ku may xam.
Na ma xam man kenn.
Du ma xam man kenn.
Na ma xam man kenn.
Dina ma xam man kenn.
Man maay góoru tarixa bi.
Nee na man maay buuru tarixa bi.
Maay góoru tarixa bi.
Man maay góoru tarixa bi.
Xaaf ba xaaf.
Xaaf ba xaaf.
Mooy penku ba sow rek.
Muy penk ba sow rek la wax.
Kon nag yàlla nañ ko muurloo.
Kon nag yàlla nañ ko muurloo.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Nee na ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi ziyaare ñëpp.
Ñu ngi ziyaare ñëpp.
Ñu ngi ànd nag ak mbokk taalibe yi dëkk Passy yëpp.
Nee na ñu ngi ànd ak mbokk taalibe yi dëkk Passy yëpp.
Jiite wasifa bi sànq.
Nee na ki jiite wasifa bi sànq.
Suñu ki ñuy mag suñu kër.
Ki ñu mag suñu kër.
Muy Sëriñ Moustapha.
Muy Sëriñ Moustapha.
Taawam moo doon ñaan wasifa bi.
Nee na taaw moo doon ñaan sànq ci wasifa bi.
Ibrahima Sy.
Nekk Ibrahima Sy.
Ñi ñu àndal ñëpp waa daara ji lañ.
Nee na ñu ñu àndal ñëpp waa daara ji lañ.
Ñaari directeur école la ñu àndal.
Bu ànd ceeg ñaari directeur école.
Passy 2. Directeur Passy 2.
Directeur Passy 2.
Ak directeur Passy 5.
Ak directeur Passy 5.
Ñoo jiite délégation.
Nee na ñoom ñoo jiite délégation bi.
Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp.
Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp.
Rawatina waa xadra Abnaa u Tijaani yi teew.
Rawatina nag ak waa xadratu Abnaa Tijaani yi.
Ñu ngi leen di ndokkeel.
Ñu ngi leen di ndokkeel.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax.
Di leen wax ne rek sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Di leen wax ne sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Mooy suñu wayjur.
Mooy suñu wayjur.
Mooy suñu kilifa.
Mooy suñu kilifa.
Moo ñu ijaazal ci lépp lu am ci tarixa bi, ci loxoom la jaar.
Nee na moo ñu ijaazal ci lépp lu ñu xam ci tarixa bi.
Kon ñoo yéen a bokk lépp.
Kon ñun ak yéen ñoo bokk lépp.
Ñu ngi ziyaare ñëpp.
Ñu leen di ziyaare ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum.
Yaay ñaan la ñu wax.
Man gan la.
Ñu ne yaay ñaan.
Tara salaatal faatihi. Wax leen amin.
Amiin yaa rabbi.
Ngeen dugal ci soxla yëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Amin.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Amin. Rayo leen.